Salaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, kontaan bu baax a baax jàkkaarloog yéen, waaye tamit daal di kontaan daal di seet si nag ki nga xamante ni moom moo di rek Gouye Gui. Moom nag nekkatul ku ñuy présenté. Xam ngeen ne nag bu ay actualité amee dinañ ko dem seeti, ndem nag jot bi bariwul, waaye dañu ci may rek tuuti rek ci li nga xamante ni ci jotam la, ñu daal di waxtaanee actualité yi. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu daal di door suñu waxtaan. Mbër, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay soxna si, di wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu Baye As, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ol fa yéen bi, sama xalifa général Baam Cheikh Tidiane Ba Abdourahim, Yàlla yóbbal àjjana. Nuyu suma papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma soxna bébi, suma famille yëpp, suma grand frère Nas, sama yaay Waré Sarr, famille Waré Sarr yëpp, Yaare Mambay Paris, Bira Assane NBA, famille Waré Sarr yëpp, di nuyu su ñanga sama yaayu turando, képp kuy famille Waré Sarr maa lay nuyu bu baax. Nuyu sama boy ñoom Bolo, Pam Ndoy, John Sina, Mam Am, Pape Ton, sama taalibe waa États-Unis, Ndoy Yàlla Mbatus, Abdou Medina, Yambu Ndiaye, Mama Mati, sama grand Laye Ndiaye, di ko nuyu bu baax, di nuyu Abdou Medina bu baax, di nuyu Amital, di nuyu Gala seen doom, di nuyu Ndoy Yàlla Mbatus, di nuyu sama coach boo képp ku ne États-Unis, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bëggee. Di nuyu waa Sénégal, sumay entraîneur Ngay Loum, sama président Pathé Sylla, Djili Wade, bàyyi mu kenn. Nuyu sama grand frère au Paris, Djibi Sylla, nuyu sama idole tamit Saa Kajoor, ñoom ñaar ñoo nekk ndeysaan, tout le temps ñu ngi déggante, di ko ñaanal Yàlla féexal yaram bi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, sama idole boobu Saa Kajoor. Di nuyu suma grand frère Djibi Sylla. Djibi suma grand la, suma xarit la, suma féete la, daf ma respecté, ma respecté ko, mu jàpp ma te Yàlla tax, fu mu nekk nekkal ma. Ku bëgg guy gi sax, ku ñëw di wax dara ci guy gi ngay famille Djibi Sylla, mën na la cee bàyyi. Kon ku mel noonu du ma ko chaque jour du ma taay di ko nuyu. Ñu seq jàmm nag, ñu ànd ci fulla ak ngor, fayda. Man noonu lay ànd ak nit, mu bëgg ma, ma bëgg ko. Moo tax chaque jour Djibi Sylla suma xel dañ au passage di ko nuyu, di nuyu famille Djibi Sylla yëpp, Awa, sëñ Xaadim, sëñ Saliou, famille Djibi Sylla yëpp ñu ngi leen nuyu. Di leen nuyu yow tamit, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Gambie, di nuyu Ndena Fall, fa laa jógee barki dem bi jabar jógee Makka, muy ku baax vraiment, dem fa di ñaanal Yàlla lépp lu fa soxna si ñaan ci aj gi rek, Yàlla na ko Yàlla nangu quoi. Di nuyu ñëpp ñi seetaan daal. Xam naa jot amul, mais su ma la jëloon damay bañ ngay def kii di ma sànni ay trac journaliste, moo tax ma ni garaaw baa ma voilà, loolu tax quoi.
D'accord, am na solo. Mais mbër, dañu gis ci sa ubbi nuyoo yi bari lool, ndax dafa am combat booy waaj a wax waxal wala?
Non, man ñëpp laay nuyu, man Sénégal la ma bëgg. Sénégal la ma bëgg. Nuyu suma grand frère Malick Gakou, léegi laa doon déggante ak moom, chaque jour ma dégg, bu may déggante dinaa dégg na moom 10 minutes, 15 minutes. Politique, xam nga loolu mooy politique, nit ki da ngay séq ak moom avant balaa dara xew, doo bàyyi ba xewloo rek nga kii ko. Moo tax su may wax ci nit damay am ay agrément yu wër yu may wax. Léegi sax Malick Gakou mooy allo guy, ci loo nekk, gën naa la dégg mon frère, loolu mooy nit. Loolu mooy, mais duñ bàyyi tey ba soxla benn crédibilité wala man ñàkkuma fay defee ma noonu. Man du ma defee noonu, mais chaque jour moo toogee nuyu ñi nga xam ne vraiment laa seqal teraanga jàmm, dama leen nuyu, waaw.
Mais mbër, toogaay bi gis nañu ni mu ngi bëgg a yàgg lool, wax nga ci waxaat ci, mais booboog léegi say supporters ñi ngi koy ñaxtu fu nekk, toogaay bi yàgg lool. Ñu bëri nag peut-être xamuñu au fond lan moo nekk ci biir ba tax guy gi tëggatul, tëggalatuñ ko, bëreetul.
Non, daaw laa gëj a bëre, def ko année balance, maag samay morom fi nekk. Ama Baldé toog na 5 ans bëriwul, ak Modou Lo yeneen ak yeneen. Man mbër laa comme ñoom, man sant naa Yàlla, daaw laa bëre, bëree guma. Mun naa bàyyi sax ba déwén ma doog bëre, ren mun naa bëre, mais déwén ñu defarwaat. Loolu tubaab bi naan il faut reculer pour sauter, mais déwén la ñuy def, bu ñëwaatee ñu xam ne ñëw nañ nekk suñu bopp.
Bii ni mu neexee ñu bëri.
Non, neex du tax ma bëre, parce que may naa ñi ma war a may sens. Doon naa xool ci kaw Eumeu Sène, am na sens. Eumeu Sène jël na Tapha Tine, ñoom ñaar que le maire gagne. Maa ngi dem di seeti leneen, du ma fi nekk di xaar quoi. Am naa yu combat yu ma war a bëri yu am importance, yoo xam ni bu ma ci duggee nga xam ne guy gi dugg na ci. Mais fi ma jógee tey ji du ma tëb tëb di sax sax suma carrière, parce que dafa am ñu ma bëgg, am ñu ma yaakaar, am ñu am lu ma def ci làmb. Am na ñoo xam tey ñi ngi nekk ci kaw, nekk ay ñu tudd ay champion, maa leen ëpp victoire, maa leen ëpp combat, maa leen gën a néew défaite. Te nit ñi wax ay champion, kon def na am lu ma def ci làmb. Mais làmb nag léegi xaaj bi ñi nga gis ñuy takki rajo ratatatatat la ñuy gën a gëm. Mais boo setee ba ci biir, maa leen ëpp combat, maa leen ëpp victoire, maa leen gën a néew défaite, mais doo ci nekk di leen tontu parce que da ngay Non, pas bëreetul.
Ñuy wax guy gi bëreetul.
Ñu bëgg ñi la bëgg bëre yow booy wax yenn wax yi, parce que boo leen tontoo da ngay mel ni ñoom. Doomu aadama boo xëyee suba teel di wax ci nit ki li ngay wax ci li ngay wax, te ku la ne boo xëyee nga mel ni moom, nga yàkkamte fajar jot, li ngay wax nekkul ci yow, ci yow, ci moom, ci yow la nekk. Man foofu laa koy teg. Gënuñu ma judd, gënuñu ma bàyyi, gënuñu ma pap, gënuñu ma fu ma bokk fu baax, gënuñu ma entraînement, gënuñu ma palmarès. Kon li ci des lépp lu ñu am, am naa ko, lu ñuy def maa ngi koy def. Li ci des ci loxo Yàlla nekk. Du ma tëb tëb ne damay tëgg sama bopp, mais maa ngi jot ay propos yu baax.
Mais su ma ci war a toll naa woo sama ménager ne ko jëlal combat bi, arrangé na ma wala arrangé ma. Père Djili au passage di ko nuyu bu baax. Man noonu laay dundee. Man li may bañ mooy mun nañu ànd nga def lépp wala ngay wax lépp, mais boo ma tegee def ma teg la comme yàq mën a xari. Man kenn du ma ñàkkal fayda, muy promoteur, muy lu mu mën a doon, parce que du ma la ko wan. Loolu laa ñëw ba ci làmb ji, promoteur bu ma tëgg bu ne sama xarit nga, bu ma tëggul sax sama xarit nga, parce que li ñuy seq mooy jàmm. Amul promoteur bu may woo naan ko tëggal ma, xalaatuma ko ci àdduna, du ma ko def, kanaa ma bàyyi làmb. Te ñi ngi may woo naan ma ndax combat bi wala combat bi, loolu sant Yàlla. Mais nag doo tëb tëb tey tey jékki-jékki ne da ngay bëre force wala da ngay bëre kii, bu yàggee da ngay sacrifier sa carrière. Ki ma bëreel nii waruma woon bëre ak moom bi may bëre ak moom. Siteu bi may bëre ak moom waruma woon bëre ak moom bi may bëre ak moom. Boy Niang bi may bëre waruma bëre ak moom bi may bëre ak moom. Yàlla def na ñett yëpp, def na lim ciy def. Mais nag am na loolu boo ci jaaree ba pare am ñu la bëgg. Kii ma lay wax ne jibi si la am sama combat Reug Reug bi dama cee mere. Dama cee mere mere ba ma xam dama cee mere. Mais lu mënul ñàkk faa moom, parce que mënoo jël sa combat tey yor say bagage bopp, say détail bopp, te lay gars yi kenn jàppaletul kenn. Bala ngaa jàppale nit ki, li nga koy jàppale da nga koy def sa famille, di nga ko comprendre. Nit dina bëgg a wax sax pour def du mën, mais da nga koy def sa famille. Mais man nag dama àndul nit ci loolu.
Mais comme ñi nga
Man damay ànd ak nit ci ngore. Su may jël sama engagement bopp, maay jël suma engagement bopp. Nit musul jël xaalisam ne ma maa jël ferel guy gi ci combat wala nangam. Non, non, maay def ba fa ma mën a yem, ma leb samay bor ba ma pare fay sama combat. Amul kenn koo xam ne di nga jël engagement yi nekk sumay combat. Même sarax yi ndaw dama koy def sama bopp. Lu may dimbale nag nga danga ma ko dimbale. Mais nag di nga dem ba toll foo xam ni après da ngay toog xaar comme say morom mën a jël combat bu baax pour lu ñu am nga am ko, muy ci roi beeg wala tey ñu àgg benn fenn fi quoi.
Mais quand même ci jàppale boobu nga wax tey, dafa am ñu nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu di wax ni maanaam mbër yi dootuñ leen jàppale, wala sax ñenn ci ay Sénégalais di wax ni mbër yi jaratuñoo jàppale, ndax wax dëgg Yàlla dañuy war ak yi ni mel. Est-ce que du looloo tax tey ñenn ñi ñàkk ku leen jàppale ci seen carrière?
Waaye ñiy wax mbër yi dañuy wor ñoo dàq wor ñëpp. Wor moom àdduna fi la fekk baax. Àdduna moom wor fi la fekk baax. Sagam surtout yonent bi waa Irak moom lañ wor. Surtout yonent bi moom waa Irak moom lañ wor, woo ko ba mu ñëw ñu wor ko. Loolu nag moom day sedd rek, mais du yomb, du deñ, dafa jóge. Wor, rey, xeex. Xalifa yonent bi yëpp dañ leen a rey. Ababacar dañ koo rey. Ba ko jaan jamaatee sagar bañ ko jox, yonent bi joxoon ne ko bu yëngoo nga teg ko ci. Ba mu demee takk soxna jabar jëkko la ko jël sànni ko, mu yëngu mu dee. Omar dañ koo rey, dañ koo bàyyi ba muy julli ji ñu jam ko mu dee fi mu doon jullee. Aline bi muy julli ji lañ ko jam mu dee. Ousmane da doon jàng alxuraan ñu rendi ko. Aline dañ koo rey. Te kon loolu rey du fi jug, day dal rek mais du fi jug. Beneen bi mooy wor, surtout yonent bi dañ koo wor Karbala Irak. Kon defe naa loolu tamit wor du fi jug. Te leen loolu dafa am réalité, mais wor nag dafa am ay façon. Ne nañu bàyyi mbëri ñuy dëkkal naan dañuy wor, dañuy wor, dañuy wor. Mbëri ay citoyen lañ, ay nit ñu baax lañ. Du ñëpp nag ñoo normal, du ñëpp nag ñoo xam ne ñooy wax dëgg, du ñëpp nag ñoo tegu ci yoon bi. Loo gis rek am na exception, xaw ma nu ñu koy waxee. Loo gis, mais buñ généraliser, kenn ku ne am nga foo far, fi waay far. Comme ça tey affaire bi ni mu demee, affaire président Macky Sall bi, Macky Sall dañ ko war a sant gërëm ko. Macky Sall dafa feeñal jaam yi, feeñal gor yi. Macky Sall dafa feeñal jaam yi, du ci côté mbëri laa de, dafa feeñal jaam yi, feeñal gor yi ci politique bi mu nekk moom. Parce que boo tuddee mbër, ma ne dafa feeñal jaam, feeñal gor, day mel ni ci mbëri laay wax. Mais ci moom, ci nguuram gi mu nekk, da cee feeñal jaam yi, feeñal ci gor yi.
Ci naka?
Tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi doon nekk topp Macky Sall, teg ko wecce wecce ca mel ni yemb. Ñooñu la récupéré, ñooñu kenn déggatul ñu wax. Te ñu mënoon a kaas ci réew mi lañ, ñu jox leen ay poste, ñu ni miig. Kon ñooñu am na fu ñu leen bàkkee, mooy cadre jàmm. Sama wax du neex. Beneen bi, am na ñoo xam tey maa ngi gis benn vidéo boo xam ni doomi kiiwu Macky Sall la, Amadou Faye xaw ma, rakku Macky Sall bi nekk Grand Yoff. De du Mansour Faye, Mansour Faye moo nekk Ndar. Non, kooku il est maire ci politique. Loolu mooy politique. Man du ma ni sama rakk moo nekk jabar président, du ma ni Macky Sall mooy sama goro ba tax ma ànd ak moom ci lu mu bëgg. Dama gis vidéo am sànq laa ko doon seetaan, mais réalité lay wax. Nee na ànduma ak Macky Sall ci ay kii, ci objectif projet lay ànd ak moom. Loolu mooy nit. Te tey bu doon tey xaalis la, Adama Faye moom tey dem na ci Macky Sall. Loolu mooy nit. Macky Sall tey bëri na lu bëri lu ko ne woon naa leen fii benn vidéo, Macky Sall doful, dof laa newul. Nee naa yéen ñi def yëpp da nga yaakaar Macky Sall dafa dof, Macky Sall doful de. Bon, da nga ma jox message, mais téye naturel garaawul. Non, su ma fompul, su ma fompul sax, xam naa gars yi tam ñu dawaat naan mbër dafa nekk état ak yooyu. Baal ma fomp rek. Yaa ngi dégg, téye naturel. Parce que Macky Sall li muy def xam na ko. Boo déggee man li muy def xam na ko. Ñi nekk ci nguur gi ñëpp Macky Sall la gën a xam fi ñu leen féete. Ñi wax ñëpp Macky Sall la gën a xam leen féete. Mais Macky Sall, dama ni la keroog, dama ni la, dama wax benn wax ne la am na benn ki yor ministre xale yi, kii nu mu tudd? Déedéet, Déedéet, Ndour la sant.
Ak góor gi ndaw.
Pape Malick Ndour. Bu ñëpp ñim fal defoon ne comme Pape Malick Ndour, Macky Sall problème yii du ko am. Dama bëgg nga déglu, man politique ma, man Woré Sarr la àndal. PDS mooy suma kan, comme ni ñu koy waxee, candidat xaw ma, mooy suma parti. À part loolu, Malick Gakou mooy suma frère, moom lay soutenir su ma gisul Karim Wade. Loolu sama wax day leer. Man Macky Sall ànduma ak moom, mais contre ma ko. Bu état kenn du ko contre. Mais dama ni la bu amoon kenn ko mel ni Pape Malick Ndour, boo nee Pape Malick Ndour nag tem ñu naan Pape Malick Ndour da ko ceeb, da ko recevoir, mais na leer. Xam tax ma ci wax?
Foofu laa bëggoon ñëw.
Xam tax ma ci lex, xam tax ma ci lex? Man awma numéro am, du ma déggante ak moom, mais dafa am lu mu def. Pape Malick Ndour dafa am ñoo xam da leen a jël. Ñooñu ñi ngi ci Madické Niang, ñooñu ñi ngi ci Karim Wade, ñii ñi ngi ci Khalifa Sall, ñii ñi ngi ci Barthélémy Dias, ñii ñi ngi ci Sonko. Te dégg naa day kaf ak ñoom ci papage boobu mu leen jël, day xëy di kaf ak ñoom te moom moo leen jël. Mais bu doon jël tey, bu doon tey am na leneen loo xam ne da ko rankin la ba mu nekk, Pape Malick Ndour day dem jël koo xam day nekk ci président rek. Mais Kara Dollé fi mu toog, man moo wax ma dégg, dafa toog ne Pape Malick Ndour dama bëgg mu jàppale samay booy. Pape Malick Ndour jël booy yooyu noonu. Man mi sama koñ am na booy papage noonu, Pape Malick Ndour leen jël. Mais ku mel noonu président moom la soxla di. Est-ce que xamee na bu opposition bu pouvoir xamee ko? Waaye lu mel noonu nag léegi bu bëroon ci dëkk bi, président dina am problème yi. Ministres yi léegi da nga leen di fal un an ñu nekk milliardaire, gaare 10 voitures, boo leen woowee doo leen jot. Président soxlawul loolu, askan du ñu gis seen bopp.
Mel ni seen bopp la ñuy def.
Ah, duñ ci gis seen bopp.
Duñu xool askan wi.
Pape Malick Ndour, boo déggee ma wax ci moom, xamul tax affaire booy yi bi ñuy tàngal, ñoom ñëpp àndandoo génn télé bu nañu toog fa ratatatat mel ni mété. Moom moo amaat responsabilité ci jour bi mu tàngee, ci jour bi la def émission génn. Imagine li ma la wax, li ma la wax du ay politique de.
Te ñu ko ñeme bariwul.
Ñu ko ñeme bëriwul de. Kon kooku gëm na moom li muy def, gëm ni président la nekkal, gëm na li mu bëgg, président lay waxal, waxut ak Sonko. Mais li mu wax mooy ndaw ñi nañ liggéey, liñ ko fal da ciy wax chaque jour. Bi ndaw ñi génnee yàq, mu ni kat bu leen yàq nangam ak nag, loolu mooy nit. Foofu laa ko gëmee ba tey, fa laa ko jàppee, mais jàppee ma ko ci parti ki. Dama gëm ni kii ànd ak nit bi muy tàng, bi muy neex, bi muy tàng ñëpp. Gis nga am na ñoo xam ne dañuy filmer seen bopp, poos bu ndaw naan booy bi filmer ma, xaaral ku fi taal, te billaahi demuñu fa ñuy taaleel, lànk arrière dem seen. Am na koo xam ne moo taalal boppam ñëw naan booy bi jël ma, moom dafa juum, dem fay li muy fay ba pare ñëwaat ngir président. Président dofut, ñi ànd ak moom dofuñu.
Xam nañu koy nax.
Xam nañ ñi koy nax. Mais booy bi jug ñëw dem def assumé, xëyaat mu ci guddi gi la tàng, mu ñëw wax li muy wax déclaration, maa ko seetaan, du wax lu ma gëmul. Kon defe naa ñooñu la président soxla. Am na ñeneen nag ñuy liggéey, mais man awma ci ñoom accès, te liggéey bi ñuy liggéey man wóoruma, mais defe naa ne daal, defe naa ne ñi ngi liggéey. Mais li ma gis dama koy wax, parce que man nekku fi ne opposition. Nit bu dee nit ku baax nga, ku gore nga, soo gisee kuy liggéey da nga koy wax. Même koo àndal, boo gisee kuy liggéey da nga koy wax. Loolu mooy nit, parce que ñun porteur de voix lañ.
D'accord, mais moment bi ngay waxee quand même ak moment yi nga xamante ne defoon nga fi sorti tey doon wax li ñu teg Ousmane Sonko, tey nga ñëwaat ak ñun ci Pape Malick Ndour ak président Macky Sall quand même, est-ce que ñenn ñi duñu jàpp ni ci seen xel mu gàtt dafa am ñoo xam ne dañ laa woo xëy na ceebal la ci suuf ba tax ngay wax li ni mel?
Yow kon déggoo fi may waxee.
Bu baax, waaye dafa jot a leeral nag parce que Sénégal dañ ne.
Xam nga tey man nee naa la politique ma, man politique Woré Sarr laa ci xam ak kii Malick Gakou. Loolu leer na. Malick Ousmane Sonko bañ ko cay teg institut bañ koy teg ba nga ma co laajee ba mu tàngee, maa njëkk a jël samay responsabilité wax li may wax. Waaw, mais dafa jar may nekkaat di waxaat loolu, jëru ko. Li ko jar, li jar mooy nga actualité, nga wax actualité dëkk bi fi mu toll, ndaw yi liggéey, ñu xam ni kat président dañoo dugg ci sujet boo xam da nga ne mbëri dañuy wor, ma indil la ko, indil la ne la ay xaritu nangam ak nangam, indil la tamit ne la président xam na ñi xam ni xam nañ ko da koy nax am naxuñu ko, indil la tamit ne la carrément ñi nekk ci moom ñi liggéey, ma cité ci kenn, te kenn kooku ma ci cité, mbër yëpp noonu lañ ko cité, kenn ku ne jëlal na la ngay liggéey. Loolu mooy nit. Mais tey du cadre Ousmane Sonko, parce que cadre Ousmane Sonko, comme li ma la wax rek, man nekkuma ci tey naan Ousmane Sonko lii wala laa, ba bañ koy teg muy gën a métti. Man ñi mbër defe naa ne tey mbër yi di wax ñëpp ci man lañ sukkandiku pour wax. Yow xam nga li ma la wax bu baax, fii laa toog wax li ma am na sama grand bu ma woo ne ma defal démentir, mi ngi may dégg. Ma ne ko billaahi wallaahi taalaahi, ma ne ko defuma ko. Soo yoree loo ma may téye ko, yaa ma soxla, yaa ma woo, ma ñëw ci yow ñuy waxtaan. Man du ma, man kenn du ma sàkkal fooy jaar, barke Seex ci télé laay waxee.
Mu ne la nga démentir.
Démentir pour li ma wax quoi. Kon nga xam ni man li ma wax dama ko assumé. Kon tey wax Ousmane Sonko indi wuñ fi, mais wax bi nga indi pour indi kii bi moo tax boo nee tey ndax ceebaluñ la, damay leeral askan wi, man du ma nit boobu, man kenn du ma ger, pour mu leer. Ah voilà, pour mu leer.
D'accord.
Waaw.
Déclaration bi président Macky Sall def laataa ñëw ci actualité yi nga xam ne soxal nañu, sa jàngat ci loolu quand même, parce que ñenn ñi doon nañ jàpp ni tey dafay ñëw wax ni dafay bokk ci élection yi nga xam ne la ñu dëgmal.
Xam nga yow da ngay poser question te man ma gën laa xam li ngay poser. Ba tey ma tourné, dama ne la Macky Sall dafa feeñal gor yi, feeñal jaam yi.
Ba tey actualité.
Loolu ëmb na lépp. Yow yaa ngi posé question, mais maa la gën a maîtriser yow li nga may posé. Dama ne la Macky Sall dafa feeñal gor yi, feeñal jaam yi. Bëri na ñoo xam ne ñoo ko doon topp, di ko topp comme weñ ratatatat, sonal ko ci ay liggéeyam, mu jël leen teg leen seen wet, ñu ni miig waxatuñu. Ñoo leen tuddee. Loolu laa lay wax. Kon wax naa ko avant nga may tontu.
Ngay waxee.
Voilà, moo tax am na ñoo xam ni doo ci waxaat naa leen président lay wax loolu experts yi.
Mais kontaan nga ci en tant que sénégalais quand même, parce que tey su waxoon ni dafay bokk ci élection yi, réew mi mën naa dugg ci.
Non, gis nga Macky Sall élément Ablaye Wade la. Macky Sall du cuune. Ku defe ni Macky Sall dafa cuune, nax nga sa bopp. Macky Sall doomu Ablaye Wade la. Ablaye Wade du taalum réew. Ablaye Wade fii xaw ma 23 moo gën a metti.
Le 23 juin.
Lan nga gis wax moom moo reculé boppam. Du taalum réew te kooku poste bu ne Macky Sall na ko ci moom. Jox na ko lu mu lépp ci pouvoir, jox na ko. Kon kooku mënul réer ak Macky Sall benn. Beneen bi li gars yi di foog naan Macky Sall dana wax lii wala du wax lee, Macky Sall leen gën a xam Sénégal ni muy doxee. Dina ko teg ci yoon ba génn ci porte bu mag bi, dem bàyyi leen ak seen élection ñu def ko te coow du am. Mais Sénégal moo baaxoo léegi, soo waxee benn wax, kenn ku ne jël sa téléphone, toog fi nga toog di wax, di wax, di wax, di wax. Man nee naa leen parce que Macky Sall dafa wax ma dégg.
Voilà.
Troisième mandat moom da koo ŋaan ci génne ko ñaara ma dese, bu ma jeexal damay dem. Man loolu lay gëm ba Macky defal leen ma dog cee tontu. Nit ku ne nag ci loolu ngay jàpp ba gëm loolu. Mais kenn naan dinaa def ak du ma def, nga topp ci rek bëgg siise te mu wax wax ay gorom ba pare déglu ko rek. Te effectivement loolu moom la maintenir. Loolu duñ ko jaajëfal, loolu lu ko war la. Du ma ko jaajëfal, du ma ci kontaan, lu ko war la. Xaw ma constitution, xaw ma constitution. Man loolu lu ko war du ma koy xamal lal. Man Macky Sall même ni muy liggéey nii amul jaajëfal, da koo war. C'est le président des Sénégalais.
Parce que ay carte ko fi teg.
Déggoo li ma la wax, amul jaajëfal, loolu sa force da ko war. Liggéey wala mu wàcc keneen liggéey la. Am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am, na ñu koy xëccoo te mënuñu ko am. Kon loolu boo nee ma da nga koy jaajëfal, amul lenn lu ma ko ci jaajëfal. Li ma ko ci daal mooy ñaanal ko Yàlla dëgëral ko, li ko dese mu ñëw, Yàlla dëgëral ko ba mu sàmm ko, ñi mu war a teg teg leen ñu conclure élection comme ni ñu ko defee yu rafet. Sénégal nekkaat ci jàmm, ñu bàyyi coow réew mi nekkaat ci jàmm te ñu bàyyi yenn détails yu ndaw ndawaan yi. Loolu daal laay wax.
Ci am na solo. Dañuy ñëw rek ci beneen actualité muy ñaar yu nga xam ne dañu koy tënk daal di koy tàggatoowee. Bokk ci Papa Boy Djiné, combat bi nga xamante ni génn na ci, mu daal di ci am défaite, mais am kenn ku nga xamante ni dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne Sénégalais yu bëri jàpp nañ ni li mu wax tegginewul, tey mu koy teg ci asgor, wax ni Ndeye Gueye jugul Papa Boy Djiné tax mu daanoo ki ni mel. Ndax kàddu yooyu jàpp nga ni rafet na en tant que mbër?
Waaw, man dafa am loo xam ni man nit bu ma bëggul mel ni yow wala su ma bëggul wax ci yow du ma wax ci yow. Te dama naqari deret. Man yéen ñii sax da ngay def benn journaliste am loo titre ma woo la léegi. Dama naqari deret, waxuma na koo xam ni da nga am fugg di wax may wax, te damay bañ ñu àgg fenn fi. Mais daal lu loo bëggul ñu teg ko sa waajur, bu ko teg xale bu jigéen, waxuma nag waajuru jàmbur. Papa bi muy doog a génn ci kaso bi, Baro sama doom maa ngi koy nuyu, man la ko indil na ma dama la koy jox. Ma ne ko na nekk Waalo fam nekk, man dinaa ci jàpp lu ma ci mën a jàpp, mi ngi may dégg. Ma ne ko kii sama doom la, nañ ci jàpp bu baax parce que nit ñi bëgg nañ ko te yor na bindu mbër. Jour maa njëkk a yóbbu papa Oscar de vacances jamono boobu, mu nekk sama ginnaaw, ma solo ko tiset Aziz Samb sama père, maa ngi koy nuyu. Ma yóbbu ko fi ñuy basketee stade boobu, Oscar de vacances, Maris Dema Maris Ndiaye la, ma yóbbu ko Maris Ndiaye, mu nekk sama ginnaaw. Kon papa xam naa ko, mu jox ma cër, respecté ma, fu ma ko woowee lu ma ko wax da koy def. Bu doon coow bay coow moo ko ne bàyyil, day bari na coow yu bëri yu am géejawaay, su ma ko ciy dégg dama ko woo sama téléphone ne ko papa nangam du teg baat, ndax cër bi daf ma jox cër, respecté na ma.
Ndax cër bi.
Kon tey kooku du am defet tey. Gars yi jaar nii rek ma jaar nii, wala gars yi jaar nii ma ànd ak ñoom, damay xool fi ma jaar ak moom. Papa am na ñu nekk ci kaw tey ñoo ko ëppi defet foofu te ñoo ñi ngi leen tuddee ay VIP. Am na ñu nekk ci kaw seen defete tolloog seen victoire te ñu ngi leen tuddee ay VIP. Papa xale la, ñun ñii ngay gis ñi géejawaay, du ma tudd tur, mais ñun ñii tudd ay ténor dañuy bàyyi ko ci làmb ji. Su gëmee boppam dina ñëw, loolaa koy digal. Ndam mi ñun ñëpp kenn moomu ko, Sëriñ yi mi dem moomuñu ko. Ndam bi Yàlla moo ko moom. Kenn ku ne xam ne def na li mu war a def, bëgg na làmb, mais jaam li muy bëgg ak Yàlla li muy bëgg su ànd ak li bëgg Yàlla ànd, da ngay bàyyi sa bëgg-bëgg ànd ak bëgg-bëggu Yàlla. Bu fekkee jullit nga, te gëm naa ne jullit la te mi ngi koy wane. Nit nag mënoo xam ci moom franc mesure lu bëri, mais li ma koy digal ne ko en tant que rakk ak frère, bu mu dëgg, parce que ay critique man bi ma daan lu ne laa dégg, te ñi gën a sës ci man ngay dégg ñu wax joo xam ni, mais boobu laa gën a kontaan, parce que loolu mooy motivé.
Ndax xam nañ la.
Moo may motivé. Léegi papa bu daanoon tey déggul làmb ji bi muy dem keroog, bu daanoon dinañ ne roi bi feeñ na. Wallaahi da nga naan roi bi feeñ na, di nga gis ku ci wax ba bàkkaaru sama paa bi lii moo takk tànk bi, non papa yàqu na, defaru na, mais léegi ñëpp dañ naan tekk. Léegi nag na xool bi mu daanoo ñi muy gis ak ok yi muy dégg, mu jël ñooñu teg leen seen bopp, xam ne ñii ba mu daanoo ñoo ànd ak moom ci cinq défaites wala six défaites, xàddiwuñu, mu dem defar jowaat. Yàlla ñëwaat sax am défaite, Yàlla tere, Yàlla ñëwaat am défaite ju booba la war a gën a bëgg làmb, ndax daneen samay mag la ñu génn, maag samay rakk fi nekk, te man damay jàng bëre, toll ci jàng bëre. Non non, lii du ma tax a bàyyi. Takkat dugg ci àll bi, récupérer ay magam ñi nekk géej waaye ñëpp, mu ñàkk jom wàcc suuf jox leen si boppam, ne leen man xale laa, mais lii laa gëm. Kenn ku ne mu dem sa kër seeta la, waxtaan ak yow, ne lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, nga tontu ko. Kenn ku ne li nga mën ci jàppale ko, même bu ñëwee sa yaram dina raw nga def ko, même bu dee wax sax neex na, muy góor muy jigéen, dajale ñëpp, wàcce boppam, war ni defagul dara ci làmb, xale la, nit ñi bëgg nañ ko. Te boo seetee ku tegal six défaites ngay génne loolu, nit ñi bëgg nañ la. Kon li ci des mooy nga nekkaat ci. Am na ñoo xam ni tey dem nañ ba découragé ci làmb. Eumeu Sène man laa jël exemple, sama frère Eumeu Sène dem na ba découragé ci làmb, ay yàqu-yàqu dab kook alalam yàqook def yëpp yëpp, mais bi mu bëreeg Balla Gaye la ñëwaat. Papa mun naa bëreeg tey ko am cuut boo xam papa lu mu naqaroon da koy amaat. Man bi may bëreeg Siteu ci defar laa jóge Boy Niang, gars yi def ni pare na, mais bi ma bëreeg Siteu tey ak coow li ko Yàlla may ak yooyu gars yi defoon na, bi ma bëreeg moom laa génnaat. Loolu day am. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen jaaral seen yoon foofu, mais nañu bàyyi booy bi naan dafa lan la waxoon sax.
Jabaram daa ay gaaf.
Loolu kan moo ko wax?
C'est Ahmed Cissé.
Waaw, loolu moom jaaduwul quoi, parce que nit ki toog ci télé rek yaa mën a wax nga wax, wala nga wax loo xam tamit day tuuse famem, boo paree toogaat fi nga toogoon ne maa ngi jéglu mel du yow. Loolu dafa war a jeex ci réew mi, loolu dafa war a jeex ci réew mi.
Yàq la ba pare baalu la.
Man nag moom wax dëgg Yàlla du ma ci sori, parce que man am na yoo xam du ma ci dugg, damay bañ dugg ci ay 18 am mu avancé ma. Te billaahi wallaahi lazi laa ilaha illa huwa, man tolloowuma, tollooguma fu may nit di waxee dara muy fanaan benn fan.
Tolloo fu la nit di offensé nga koy.
Muy fanaan benn fan, pour surtout genre yu mel noonu. Wax wax laa lay wax de. Benn booy def na ko fi barki démb, ba muy dee te du ci jël caméra di focc man, ba muy dee du jël caméra di focc man, parce que du ma nangu man nga yàq ma ba pare toog fi nga toogaat naan maa ngi jégalu. Man réew mi man dépassé naa foofu quoi. Jaral na ma sama carrière yem fa. Ak Yàlla bu ma amati ndam, boo ma dépassé nga xam ne yow mii de bu dul koo xam ne duñ la seetaan, mais koo xam ne am nga këppirité nga wax ñu lay déglu, nga yor sa mémoire, nga toog ne guy gi nangam, billaahi wallaahi boo ko defee doo ko defaat. Réew mi moo war a jeex ci loolu quoi, lu bëri loolu mooy yàq.
Mais est-ce que lii mënul jaxase couple quand même? Parce que wax ji dafa xaw a ñaaw, peut-être bu fekkee papa xelam gàtt na.
Non. Non.
Mën na jaxase couple.
Man déglu ma ci lu bëri. Yaa ma wax ne ma nangam nangam rek, parce que man dafa am lu may déglu ak lu ma déglu. Man ma am sama connexion, yor sama temps. Man ku may déglu dag may jariñ, lu may déglu dag may jariñ ak li may jëmale ci kanam, parce que man noonu laa mel. Li may wax nii am na ñoo xam ne arrangé wu leen, su duñ la sax seetaan, nii lañ lay def. Noonu rek laa mel. Man ku ma arrangé wu nii laa lay def. Mais bis bu ma nee nag nga ne nangam, ñu ne guy gi kii nee na nangam, tiitira ma loolu moom sa waaye jour boobaa yow, jour boobaa ngay bàyyi wax, waaye jour boobaa di nga toog ci caméra jéggulu, wala jour boobaa yow yaay gën a nooy mburu.
Da ngay taal oto bi fekk ko.
Déggoo li ma la wax, seen journaliste yi ñi ngi may dégg, xam nañ ma. Fatma Dia maa ngi koy nuyu, suma xarit. Avant ñuy jubóo ni man da ngay wax dara, ma woo la téléphone démentir ci force wala réagir ci force, parce que du doo jël sa téléphone bi rek wala sa caméra bi loo neex nga wax nit ki. Bu ëllëgee nangam na Ndeye Gueye nit ku baax la. Fii kenn ku ne am nga jaar-jaar, fii kenn ku ne am nga loo xam ne muy man, muy yow, muy keneen, billaahi bëggoo doomu aadama xam ko. Fii kenn ku ne am nga jaar-jaar, muy yow, muy man, muy keneen, ki am di dooma xam ko. Mais Ndeye Gueye jaar-jaaram jaar-jaar fecc la, jaar-jaar soo biis la, te moom dafa teel a wane boppam nii la def, pare na ci, jël na jëkkëram, mi ngi sëy. Kara Doore barki démb wax na wax am solo. Ndeye Gueye ñim sëyandool ñëpp tas nañ, Ndeye Gueye tasagul, kon bëgg na jëkkëram.
Te nit ki tamit ngóor a dëgg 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 nekkul takk jabar mu baax nga fekk ko ci. Takkal jabar mu bon nga fexe mu baax. Amal jëkkër, jëkkër ji di def lu ne mu bon nga fexe mu baax. Loolu mooy ngóora. Booy dugg ci nit ku baax ba pare, ban njariñ nga ci am? Tuyaa ban nga ci am? Mais ndéygee boo déggee seede ñu koy seedal ko ñoom Papa Boy Djiné, nga xam ne jeeg la mi ngi sëy. Koo xam ne lu neex mu indi di lekk di toggandoo ñoom ci bason bi, seexlu wu leen, fu ko neex lay toog, fu ko neex lay tëdd, bàyyi appartement am ñëw, bàyyi tukkeem ñëw ne papa laa bëgg ak famem. Mais loolu wax dëgg Yàlla, boo dul naa fekk boo dul nit ku bon war ngeen di jàppale, parce que billaahi bépp ngoro boo tas, bépp ngoro boo tas laax de, bu yow mal xeyaamee Yàlla dina la laaj yow li tax nga tas ko. Moom mbokk yam laa wax de, ku dog mbokk Yàlla dog la, mais bépp ngoro boo tas laax, ngoro laax waxuma la sax ay ngoro laa la, li ma wax lu leer la, ñi jàng xam nañ li ma wax de, Yàlla dina laaj li tax nga tas ko.
D'accord. Ayca, am na solo bu baax a baax. Ñu tàggatoowee ak actualité bu mujj bi bokk ci rek ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Lamine Golo. Jamono ji coow bi nga xam ne xaw naa dox ci seen diggante, ñu bëri nag wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko ndax ànd bu yàgg bi nga xam ne dox na seen diggante quand même. Te ku nekk xam na ni mbëru Géejawaay nga, Balla Gaye di sa xarit, Lamine Golo di sa xarit. Coow li dox seen diggante, ndax jàpp nga ni waroon na mën a yegg fii?
Non, Balla Gaye sama frère la, passé nañ ay xarit. Balla Gaye moom wax dëgg Yàlla dépassé nañ xarit. Lamine Golo moom sànq lañ mujjee déggante. Mais actualité la boo xam ne bi daal sa micro bi boo demee ci Balla Gaye toog, boo ko nee Balla Gaye yàgg Lamine Golo mu tontu la, soo nee Balla Gaye Lamine Golo yàgg Balla Gaye mu tontu la. Mais li ma lay wax naal, ñoom ñaar ñoo bokk seen école Balla Gaye, ñoo bokk seen bi ñuy nekk booy di tëddandoo di jug ba nii. Kon defe naa ni ñoom seen problème man gisuma ci problème.
Ah, am nga ci
Non, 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 gisuma ci problème.
Ah bon?
Nee nañ moom lu ñu wax neen du entraîneur am. Laaj nañ Lamine Golo, nee na wax na dëgg, du ma entraîneur am. Baba la ñu boole. Loolu kay jeex na, gars yi ñëw. Mais gis ngeen, non, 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 neen du entraîneur am. Loolu yéen a ko déggee fu sori rek, yéen a ko déggee fu sori, mais du entraîneur am. Kii dem na ne la effectivement foofu ngeen ko waroon jeexal, neen du entraîneur am, du entraîneur am, jeex na. Balla Gaye ne wut entraîneur am teg ko, Lamine Golo ne ko sa ay booyam, Lamine Golo confirmé na loolu. Mais bu leen jël fii takk fii takk woo Balla Gaye woo lii da indi. Am na journaliste yoo xam ni maanaam na ci benn boo xam ne keroog am na lu ñu ma bindal, ma ne ko dindi ko, ma ne ko dindi, loolu baaxul, bu leen aggravé yooyu, non, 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 non.
Mais Balla Gaye moo toog ci plateau wax li ni mel te ñëpp xamee ko ki nga xamante ni moom moo di Lamine Golo. Daan nañu dégg yenn ci ay reporter bu ñuy wax lan la ñuy wax Balla Gaye, ki nga xamante ni moom moo di Lamine Golo anamu entraîneur am ak yi ni mel. Quand même su demee toogaat wax loolu, Sénégal yi dinañ am jeexi jaaxa ci loolu.
Yéen Balla Gaye da ngeen koy doog a comprendre. Balla Gaye bu noppee bu deful toj toj, Balla Gaye bës bi kenn du ko dégg. Balla Gaye déggul français, déggul soose, déggul olof, déggul anglais. Balla Gaye bu ngeen bàyyi xel ba mu fi jógee États-Unis dem fi ñëw fi rek, eh fils, I don't care, eh fils, come fire man, eh fils, I don't care man, don't care jurul jeex, ngeen xam ni kii y a quelque chose. Balla Gaye boo nee français, bonjour bonjour, comment tu lèves, du wax lu leer, nga xam ni kii xel mi am na lu ci nekk. Beneen bi français mbër gis ngeen ko def na fi toj toj yoo xam ne kenn mënu la ko wax, te moom day pare nekk fu la bopp. Mais kon jàppaleen ko noonu rek, loolu mooy nit ñun suñu soo bis bi ñu nekk loolu rek de. Man maa ngi li may wax ci toj toj du xaaj de, mais dañ may comprendre de, noonu rek la de. Mais nag day fekk de Balla Gaye da ngeen koy gën a da ngeen koy doog a découvrir. Mais bu ma la waaw, mais bu ñu leen di waxee ay sélection photo ay photom moom di ngeen bàyyi Balla Gaye quoi. Yeah.
D'accord. Ayca, fi ñuy tëjee foofu mooy Lamine Golo, kàddu yi nga xamante ni peut-être waxoon na ko, yow kaf nga ko def, mais ñenn ci Sénégalais dañu jàpp que ni du respect mu toog di wax ni Balla Gaye jàngul alxuraan, jàngul français, moo tax muy génn di def toj tojam yi ni mel. Ñu bëri jàpp ne man waxee ma fi ngay waxee yow, mais man fi Lamine Golo laa waxee. Mais ndax jàpp nga ni loolu respect la, kàddu yooyu?
Non, yéen gis nga diggante Lamine Golo ak Balla Gaye, wallaahi bu ngeen ci duggee da ngeen ciy des. Lamine Golo ak Balla Gaye, su ngeen ci duggee da ngeen ciy des. Man xam naa, man xam naa, Balla Gaye xam na, Thierno Gueye xam na, Nas xam na, Baye Ma Ndiaye xam na, commissaire xam na. Loolu rek wax la. Ñun ñi ñoo doon bokk defandoo lépp, di génnandoo guddi, di waxtaan suñu nit yu baax, bu ñu àndee ñu àndandoo seeti leen. Mais façon mbalak bu ne, façon jëf bu ne di nga ko gis. Yooyu dafa loolu du ay actualité. Mais diggante Lamine Golo ak Balla Gaye, li ñuy dund ci suuf sax moo gën a pire lii. Ay moroom lañ gaa. Non, déet déet, Lamine Golo, yow Lamine Golo, Lamine Golo man la gën a solal. Lamine Golo léeg-léeg bu la meree day def benn eseti Balla Gaye rek a fi mbër, Guédiawaye kenn du fi mbër. Waaw, bëgg nga tontu ko. Wala mu romb la ngeen meroo, mu bëgg kacc sa tànk yi. Bu kajjee sa tànk yi, pelante la, yóbbu la police. Bu la yóbbu police daal di yaram tey wet. Non, yow Lamine Golo, Lamine yii du dara ci moom de. Moom Balla Gaye xamante nañ bu doon ci dugg. Man bu yëg bu ma ci teeloon kii, dama ciy wax bu yàgg, nit ñi arrêté. Genre soo la nii rek, du dara. Ca guddi ga lañ déggante. Du dara, dañuy wax rek, mais bu leen jël yéen tamit di ko yóbbu foo xam ne xam nga moo tax ñun Guédiawaye chaque jour damay bëgg chaque jour ñun bu ñu mbubboo quoi. Ku war a ñëw ci Balla Gaye na ko teel a freiné, ku war a ñëw ci Lamine Golo na ko teel a freiné. Man maag Balla Gaye suñu problème yi ñu doon am, problème yu ndaw ndawaan yoo xam ni problème star rek, wala Balla Gaye des fois day toog ak nit doo xam ne day kaf, mu wax nga sukkandiku ci yow ba war a wax guy gi lu ko metti te yow xamoon day kaf. Mais bi ñu demee ba xam ne Balla Gaye guy gi ñoo bokk ndey, ñoo bokk ñaari ñi, ku ci dugg da nga ciy des, da ngaa dégg ci coow. Maa moom dañuy déggante every day, dañuy waxtaan every day. Léeg-léeg coow benn am ni mu woo ma ñu waxtaan ci suñu dem pale bi nii, maa moom li mu ci waxtaan waxtaanu ma ci kenn ak yeneen ak yeneen. Kon amuñu coow. Noonu la mel ci Lamine Golo nag, keneen ak keneen ak keneen. Mais nag dafa am ñoo xam ni dañ leen di saraxe, day jékki-jékki rek Balla Gaye wax dara kaf rek, ñoom ñu jël ko rek, jël ko à charge, te du noonu.
Commencé wax.
Mais Lamine Golo li may teg man, li may yàq, wallaay wax ko Balla Gaye.
D'accord, ay ca mbër, ñu tàggatoowee ak liste investiture bi nga xamante ni mi ngi war a dëgmal ni ki le 15 bi ñu dëgmal, muy Ousmane Sonko, ngir nga daal di koy tàggatoowee. Moom waa Pastef nee nañu dañ koy investir, moom moo nekk seen candidat, ak jafe-jafe yi nga xamante ni quand même moo teg ci kawam. En tant que sénégalais tey, ndax d'accord nga ci liste boobu nga xam ne waa Pastef fas yéene nañ koo teg?
Non, citoyen la, bien sûr, loolu koy jërul d'accord nga.
Nekk seen candidat.
Bien sûr. Pastef du mooy Ousmane Sonko. Waaye léegi bu ñu demee, bu ñuy def candidat yi, Ousmane Sonko bu doon def listam du def Pastef, beneen lay def wala Pastef lay def. Waaw, Pastef kon kay ñoo ko investi, loolu koy jërul laaj. Man na journaliste jaaxal nañ ma.
Mais Loolu mais Tamit ak li nga xam ne moom lañ ko teg ci ay daan quand même, ñu bëri jàpp nañ ni peut-être mën na ko gàllankoor ba nga xamante ni du nekk candidat 2024.
Loolu force la. Dama la wax benn affaire ci njalbeen gi, comprendre ma. Nee naa Macky Sall du taal dëkk bi. Li taal dëkk bi du jóge ci Macky Sall.
Mais lii du Macky Sall ak Sonko, mais Sonko la ak justice.
Comme nan?
Li ñu ko daan ci 2 ati kaso ak 6 mois bi nga xamante ni daan nañ ko waa Pastef.
Waaye justice yëpp Macky Sall, justice ak yëpp Macky Sall seen kilifa. Justice ak yëpp Macky Sall, Macky Sall du taal dëkk bi. Kooku élément Ablaye Wade la. Kooku élément Ablaye Wade la. Nee naa leen benn bis, bàyyiwuñ ci xel. Jabaram nit gënu ko te daa am fu ma ko teg. Gis nga nit bu nit def ay social yoo xam ne xamoo ko. Eh, noppi leen, eh booy, noppi leen, eh. Bu nit def, day wax rek, bu nit def ay social yoo xam ni yëgoo ko, yooyu mooy marqué doomu aadama. Mbaa yëg nga ni morgue yi nekk ci Ndakaaru yépp, yu ci ëpp moom moo ko géré. Maire bi, mais jabaru président bi. Mbaa yëg nga ni feebar yi gën a garaaw yépp yii dem Tunisie moom moo ko yóbbu. Mais Sénégal nag des fois nga nekk ci politique, bu ñu la xasee contre rek, wala tey nga nekk ci pouvoir, xaw ma nu ñu koy waxee, duñ wax yenn yu baax. Moom laa dox sànq ci Pape Malick Ndour, man xawma loolu. Gis nga tey jii nii su ma toogoon fii nii tey, Marème Faye tey woo ma, ma dem këram, man sax du ma dem kër heureusement, wala mu jox ma loo xam ni xaalis la bu ma war a lekk, man taxaw ma ko, su ma ko lekk yàlla nekk sama càngaay. Xamul tax man dama fidèle ci Woré Sarr, bugguma nekk ci Woré Sarr ñu gis ma ci feneen. Mais am naa droit bu ma gisee ci Marème Faye lu baax ma wax ko, parce que man lenn tënku ma pour ma wax lu baax, lenn tënku ma pour ma wax suma abi. Du doomu aadama ci kaw suuf bu ma tënk ne ma bul wax ci président lu baax. Soo ko defee dama koy wax, ànduma ak moom nag, mais bu ko defee dama koy wax. Du doomu aadama bu ma tënk ne ma bul wax ci nangam nangam ki ànd ak président lu baax, parce que loolu man tënku ma. Moo tax kooku bi ma woowee ne ma démentiral, dama ko ne xamoo li xew. Moo tax man la kenn tënku ma. Moom dina xam waaw.
Moo tax liste investiture yi, kon yow en tant que sénégalais jàpp nga ni loolu solution la quand même.
Non, bu dul solution lay def, seen candidat la. Tey jii nii grand parti ku ñuy def, ñeele ku ñuy def, PDS ku ñuy def, Karim Wade. Waa léegi Ousmane Sonko du ñu def Pastef. Am Ousmane Sonko da nga fay génn tey dugg fa ko dugal fa koo xam ne tey dañ naan Sénégalais dañ naan kii mën naa nekk mënul nekk. Ñoom ñëpp jàpp nañu mag kii moo war a nekk président, kii nekk président. Ñoom Sénégalais dañoo baax di wax rek. Yàlla tracé na ko yàgg na, mun na am sax 2024 élection du am. Yàlla tracé na li am yàgg na, dañoo baax di sabablu rek, mais nañ ko teg ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqima, teg ko ci yoon ba nga xam ne nii bu ñëwee ba am ba dem, ñun Sénégal kat démocrate bi génnaat na, xam nga ñu bañ ñi Sénégal démocrate bi arrière na.
Loolu daal laay ñaan Yàlla. Man politique gu ma, mais damay wax li ma xam daal.
Tey bu Mais quand même mbër, bu déposer liste jotee, ginnaaw waa Pastef ñoom investir nañ ko ba noppi ni ki le 15 bi ñu dëgg man, bu déposer liste jotee tey, ñu dem ngir déposer liste Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko dem déposer listam, ñu ne ko doo mën a bokk ndax dañ laa daan 2 ans ferme, daan la 6 mois yoo xamante ni sursis lay doon quand même. Est-ce que loolu tamit du indi jafe-jafe ci réew mi?
Nee naa la da nga ci bàyyiwul xel. Nee naa la Macky Sall doomi Ablaye Wade la, élément Ablaye Wade la.
Mais loolu du Macky Sall.
Macky Sall moo yilif kooku di wax. Macky Sall lépp di. Macky Sall Yàlla moo jël ci nguuram jox ko. Yàlla moo copp ci nguuram jox ko. Macky Sall fi mu toll nii, même bu dul woon tey président nii, wàlliwu lay doon. Li ko topp du topp n'importe quel nit. Même bu ci ñun mbër yi li ñu topp tey, bu doon nekk mbër wàlliwu la ñu doon wala ñu nekk lu kawe ci réew mi. Parce que li la topp du topp n'importe quel. Ñaata nit habitant moo ci am nga sipp ci ay quelques doomu aadama loolu topp leen. Ñaata nit moo fa am nga sipp ci kenn mu nekk président, booy wax ñuy def, booy bàyyi ñuy bàyyi.
17 millions.
Waaw, kon defe naa ne loolu nag du ay caaxaan. Li ma la wax bopp la, bopp a koy déglu. Macky Sall soo gisee yoon bi mu jël wala fi mu jaar, nga xam ne réew mi galaasa ci sedd te doo fi déggaat benn coow ba kii am.
Ba fii ak 2024.
Xamul tax tey bu coow doon am tey ci liñ génn nag da nga ay signe la, mais amul. Amul. Moo tax bi gars yi génn naan félicité Macky Sall, ma leen félicité pour lan? Macky Sall li ko war la def.
Ak nañ ko tàcc.
Ma ne ko li ko war la def. Ñu ne ma xawma lan dëgg war woon bokk. Ma ne ko loolu ko loolu wóor, loolu li ko war la def. Ñu ne ma noo liggéey bi lim liggéey, ma leen loolu force la, dafa war a yokk. Loolu mooy àdduna. Mais Sénégal dafa am ñoo xam ne xamuñu politique, mbër yërandoo lañ ak faj mer ak yuuxu fii ak jël sa téléphone heure bu la neex nga wax yàq nit ki ak heure bu la neex nga wax te li wax dara wóoru la ci dara dara. Am na ñoo xam ni fayteeku fay seen kii jeex na seen contrat, dossier Adji Sarr bi mu tegoo ci suuf, faytooku amuñu salaire léegi de, ab faytooku ñu de léegi amuñu.
Fayekootuñu.
Lu leer laa leex de. Am na ñoo xam ne dañ daan toog ci plateau, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, déglu rek Ousmane Sonko, ñu pare dagg ko envoyé ko ki leen war a jox xaalis bi.
Di xam di xam tàcc.
Nee na affaire bi tàng na wala tàngul, ñu ne tàng na, mais mënu bi may defaat moo gën a garaaw, xaaral ba ma nang. Am na ñoo xam sax dañ leen jàpp ñu naan alu déglu ma rek saa waay nday naa ko yokk loo xam ne yaa ngi seetaan, yaa ngi seetaan Ousmane Sonko yaay waaw ak yeneen ak yeneen ay preuve man laa lay jox.
Say noonu lay attaqué. Lu leer.
Am ñoo xam dañuy toog ci plateau, billahi wallazi laa ilaha illa, xamuñu Adji Sarr mais dañ ko fexe ba dëkkal ko boppam. Xamuñu Adji Sarr fan lay yeewoo mais dañuy fexe ba dëkkal ko boppam. Xamuñu Sonko ban heure la fa ñëw mais ñoo lay jox heure bi ba mu ñëwee oto bi ko xaar. Te billaahi boo leen bettoon ne leen li wax dëgg la, ñu naan non non du dëgg, damay fayee ko rek.
Day na waar.
Li gën a indi cool yooyu ci la bokk. Ay ñoo xam ne da nga leen jàppee ñoo xam ne ay journalistes yu diing lañ, mais ndekete ñoo dàq kàcc ci réew mi, toog wax rek di kàcc rek. Te dama ci am ay preuve. Journaliste bu jàpp ni moom la nag ba nga pelante ma ba nga ñëw dinaa ne yow la, indi la say fee, boo waxee li ñu vaar la, indi la lee ngay wax di fen rek di kàcc. Bari na ci ñoo xam dañ leen di jàpp ay journalistes yu diing.
Góor wala jigéen?
Non non, diig laa wax, man nekkuma ci détail yooyu, mais dama la wax li ma wax, man ci réew mi laa, citoyen la, dama wax li ma xam, dama ko xam. Nga toog di wax ci so dossier Adji Sarr Sonko, génn ci dem ci keneen, dem génn ci keneen, te lépp sa poche moo tax ngay wax di fen rek di kàcc. Nga pare ci ay yeneen ak yeneen yoo xam ni moo tax anamu tey ñooñ fayete ñoom ñëpp kenn fayete ko ci. Banque nañ fi mu toll nii, banque nañ.
Seen poos yi bënn na.
Da ngaa dégg ci dossier Adji Sarr ku ci wax, ku ci wax dem ci kaso bi, parce que la ngay waxati léegi terminé nañ, nee nañ kii toppee wuñ ko viol, mais ñu wax naan toppee wuñ ko viol, fu ñu jëm?
Kenn wax ndax jeex na.
Toppee nañ ko fu ñu jëm?
C'est grave.
Ñu doon waat naan am nañ vidéo yi, fu ñu jëm? Ñu doon waat naan nii la ko def, fu ñu jëm? Ñu doon waat naan li ma gis ci téléphone Adji Sarr bi, fu ñu jëm? Nañ dellu si xel yi, nañ dellu si xel yi. Ousmane Sonko citoyen la comme nit ñi. Nit matul, muy moom, muy man, muy keneen. Xëy na mënul ñàkk def na erreur, moom dina ko reconnaître, dina ko xam. Mais lu mu def def lu erreur, jàppal ni tey am nga frère bu mel ni moom, li ñu ko doon teg, bu ñu ko tegoon sa frère yow ko noo koy dundee? Mais nga toog rek mu bàyyi yaay, bàyyi doom, bàyyi lépp, muy seetaan télé di jàkkaarloog doomam, ngay tudd awra yi fu mu gën a ñaawee, du tudd position yi fu mu gën a ñaawee. Imagineel yow noonu tey bu ñu ko doon wax tey kooku sa frère la, ngeen bokk toogandoo, ñu jël loolu place boobu teg la fa, te li ngay wax dara wóor la ci, te leer na la yow bis bi di nga tëdd, di nga ni nii tëdd sa loxo ndeyjoor bi, te leer na li ngay wax ni weccat moo tax nga di ko wax.
Day metti.
Te am na ñoo xam ni dem nañ bay tiñente seen biir ñoom, kii jox nga ko lii, kii jox naa ko laa, kii jox naa ko laa, bari na fi.
Dëgg la.
Kon dossier boobu teg nañ ko ci suuf. Li ma wax daal mooy nañ ñaan ci réew mi jàmm daal.
Yow daal sa ngëm-ngëm mooy seen mandataire bés bu demee déposé ji, peut-être mën na am li nga xamante ni moom lañu bëgg comme Sonko mën a nekk candidat.
Waaw, ñu nangul ko ko rek, ñu nangul ko ko rek. Gis nga gars yi li ñuy foog nii naan ay comme ça Karim mooy jël réew mi wala beneen surprise mun na am.
D'accord. Kenn xamul.
Beneen surprise moo na am. Yow, Yàlla ay mbiram dafa yéeme de. Mais Macky Sall bi mu nekk président, ku ko néewoon da nga nekk président, du ko gëm. Du ko gëm ak fu mu génnee. Mais dégg naa Ablaye Wade ci biir campagne doon campagne, am na ay gendarme yu mu ko doon envoyé sax, dégg naa, ak ñu koy sécurité. Kon bu ma la nee Ablaye Wade, Macky Sall doomu Ablaye Wade la, réew mi day sedd. Boo dégloo li ma xam ne fi ma jëm.
Jeex na.
Déggoo ma de.
Am na solo, dégg naa bu baax fi ngay waxee.
Macky du ngaaka de. Xoolal Macky, boo toogee ma xam du ngaaka. Du ngaaka de. Lii ñuy def yëpp moo tax fi mu toll nii moom dañoo séparé. Moom daal ñi ànd ak Macky ngir Yàlla, ñoom léegi ñu jeexal. Ñoom moom buñ fi nekkat sax di def recul naan ñi ngi demal ci benn président, loolu nag gor dëgg du ko def. Dafa am ñoo xam quoi, loolu moom nañ ànd ak ñoom rek, comme que ñoom ñoo assumé muy ñëpp nag lu mu mën a doon ni ñu ko bëggee gunge ko ba mu génn. Beneen gouvernement buy ñëw, waaye ngalawaay transition yi nañ ci dimbali. Transition yi rek ñuy wax dëkk bi, transition yi lañ war a arrêté. Nguur gu jeex nga ñëw ci geneen, Macky la àndal, su Macky wàccee nga ñëwaat ci kii ndax sa poche. Transition yi moo war a jeex. Kenn ku ne faral fa nga far, faral fa nga far. Yeah, come in man.
Jaajëf, merci beaucoup mbër. Maa ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Xoolal barke Rasulullah, wax naa ne Fatma léegi bu ñëw bu après moom mu dem man su ma demee.
Mais mbër, maa ngi lay bàyyi nga tàggoo.
Gis nga ko, du waxoon naa la ko léegi.
Fatma Dia.
Waaw, dëgg la, naka la gën. Waaw, lii daal li muy wax loolu la. Man daal saa waay nekkuma fi naan réew mi kii jël réew mi wala kii. Li ma mën daal mooy ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm. Yow it di la ñaanal jàmm parce que sonal nga ma trop. Maa la Fatma léegi comme ni may sonalee, mais sonal nga ma trop parce que su ma waaw su ma kii loon tamit ay détails daal. Mais Yàlla baax. Li des daal mooy di ñaanal Yàlla réew mi jàmm, Yàlla def ci jàmm, di ñaanal njiiti réew mi jàmm. Comme gis nga ko ni mu ko doxalee, wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom oyofaat na, yan woon na mais oyofaat na fi mu toll nii, ndax fi mu toll déggatoo kenn naan Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Waaw, réew moo demee noonu nag, na ko Yàlla defal noonu ba jeex ak jàmm rek, mu dem ci jàmm, kii gagné doog a gagné. Di nuyu ñëpp, di la nuyuwaat jibi si la Paris, nuyu waa Guédiawaye gi yëpp. Waaw, nuyu Ndeena Fall Gambie, képp ku ñu seetaan daal ñu lay nuyu, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di nuyuwaat waaw sama fans yeeg ñëpp daal, jaayef.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal. Guy gi tey moom la ñu dalaloon, équipe bu Dakar Live TV. Mbégte la woon bëgg ak moom jotaay. Kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fi yëkkati, jàpp nañ ne am na solo bu baax a baax. Ñi ngi koy jaajëfal, di ko sant bu baax. Mbokk yi itam di leen sant bu baax, di leen jaajëfal, jox leen rendez-vous rek bu yàggul ci beneen daje bu ñuy daje. Jërë ngeen jëf. Waaw.